Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi nag, saa su ne nuñ koy faral di defee, bu actualité amee ak lépp loo xamante ni yëngute la ci réew mi, dañ ci woo ku mel ni Sëñ Xaadim borom réew mi, mu def ci ay révélation yi am solo. Gis nañ ki nga xamante ni muy nit ku baax aussi di Jojo Ngolo. Coow li nag bari na. Gis nañ ku mel ni Adamo di ko def am njaay joxul Jóob ci bikit bu mag a mag boo xamante ni def na fa alal ju bare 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 boo xamante daf ko investir fii ci réew mi. Lan la ci Sëñ Xaadim gis borom réew mi? Loolu lépp bëgg nañ ko waxtaane ak Lisa Tine mi nga xamante ni depuis 2019 ba léegi mi ngi réer, ay mbokkam ñi ngi jaaxle boobu ba léegi, kenn mënu koo teg bët, xamuñu ndax mi ngi dund wala dundul. Sëñ Xaadim, maa ngi lay nuyu di la ziar, yaa ngi en direct Jàmmaarloo TV.
Waaw, maa lay jox sa wàccuwaay Ndiaga Star, nuyu naa la, ziar naa la, tatagal naa la. Di nuyu Sénégal gépp, tey du nu guddal. Di nuyu waa Jàmbaarloo TV gi yëpp. Képp kuy bëggee Jàmbaarloo TV rek, ñu ngi nuyu di ziar, di nuyu askan Sénégal, waa diaspora bi yëpp, Ndiaga Star.
Waaw, loolu am na solo Sëñ Xaadim. Yaakaar naa ni coowal femme bii ma wax léegi léegi dégg nga ko, muy Jojo Ngolo. Lan nga ci gis? Yaakaar naa ni sànq woowoon naa la, nga ni ma woon yaa ngi ci ndaali pour war a xool ay mbiram ak xool ay mbiru ki nga xamante ni moom mooy Lisa Tine. Boo mënee tamit gën a yëkkati kàddu gi mu gën a leer, Sëñ Xaadim.
Waaw Ndiaga Star, li may njëkk a wax Jojo Ngolo mooy jamono jii may wax ak yow nii, na moytu si kanamam mu am ndog-ndog, na moytu si kanamam mu am gàllankoor, na moytu si kanamam. Li may wax nag, vidéo bi téye leen ko, dina ñëw.
Laa ilaaha illallah.
Sëñ Xaadim du waxantu te lu mu wax téye leen ko, dina ñëw. Jojo Golo na moytu si kanamam mu am ndog-ndog. Jamono jii nag ñëpp jox nañ ko bopp, jamono jii ñëpp a ngi tudd turam, waaye na moytu si kanam mu am ndog-ndog. Waaw, na jug si boppam, na aar boppam te na aar place bi, te lu mu mën a jug si boppam na ko jug si boppam ak ay mbokkam. Maa la wax lii.
Mu aar place bi daal balaa mu ciy gën a.
Waaw, mu aar place bi, aar boppam moom.
Ah, mais est-ce que jàppoon ni place bu toll noonu xanaa nit sañu koo ubbi ak coow li ci nekk ci ndoxum kese?
Ndiaga Star, li ma lay wax nii téye ko, dina ñëw. Sëñ Xaadim lu mu mësaan a wax ñëw na.
Dëgg la.
Lu may wax Jàmbaarloo TV dama koy wax, dama ne ko Jojo Golo ci jamono ji ñëpp a ko jox bopp. Waaye Ndiaga Star, li ma lay wax téye ko, dina ñëw. Na moytu si kanamam mu am ndog-ndog. Maa la ko wax fii tey.
Laa ilaaha illallah, waxoon nga ma ko.
Ndaay du waxantu de, lu mu la wax takkal téere.
Waxoon nga ma ko ci Eva ma doon jaay diw.
Waaw, moo tax nag ma waxaat la ko ci Jojo Golo, na jug si boppam, bu jug ci boppam ak ay mbokkam, te li si kanamam na moytu si kanamam mu am ndog-ndog. Maa la ko wax fii tey. Waaw.
Mais lan moo tax nga choisir fas yéene seet ay mbiram tey ci ndaali pour war koo baaxee lu ni mel?
Waaw, parce que doomu sénégalais la, gis nañ ni li mu am Sénégal la ko indi, te ñun doomu sénégalais lañ, fii lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee. Suñu xam-xam jëggaani wuñ ko, te doomu sénégalais la. Yaakaar naa ne lu mu investi doomu sénégalais yëpp dinañ ci gis seen bopp, moo tax ñu koy baaxee.
Dëgg la.
Te ku def ci baax lu baax ci réew mi ñu wax ko, te ku fi def lu baax ñun ñu am suñu xam-xam dinañ génn tamit encadré la, dugg si ñun daa fayoo ñu dara, ñu wax la la nga xamante ne moo nekk, nga bàyyi xel ci lii lay lii sëñ Xaadim di wax borom réew mi. Waaw, ndaxte na moytu catal jigéen si kanamam. Li ma koy wax na ko téye.
Laa ilaaha illallah.
Li ma koy wax moom na ko téye te xam na ko, moom bëriwul soppee jigéen. Na moytu bu baax, bu moytuwul bu baax ci kanamam mën naa am ndog-ndog.
Moom Jojo Ngolo.
Waaw, la muy yaakaar ak luy am du doon benn. Na moytu bu baax te mu jug ci ay mbokkam, te waa mbokkam yëpp nañ ko dooleel te nañ ko jàppale ci wàllu xarfa xuufa ak débat jóg ci mystique. Ñu samp ko mu taxaw, ñu samp place bi mu taxaw, ñu defal ko ay mystique te ñu encadré ko. Sinon li ci kanamam du neex ay mbokkam, maa ko wax.
Loolu Sëñ Xaadim doy na waar de.
Ah, tee leen vidéo bi dina ñëw. Li ma lay wax nii dina ñëw. Jamono jii nag ñëpp ko jox bopp. Mu ngi toogee donkaasi gi, toogee ndamal tiranga, ñëpp jox ko bopp, ña ko joxutoon bopp démb ak tey sax daw nañ jublu si ko pour jox ko bopp, jaxasoog moom. Waaye na def très attention si li may wax nii, dina ñëw.
Xanaa fi mu ne biddiwam daa jug ci kaw.
Biddiwam dafa tàkk jamono ji, maanaam dafa yëkkati ko, dafa tàkk, moom ndox la. Du ma xuus nag ci ay bagaasam, ndax fa mu dalee ku ko dalee ba def lii am na lu xew. Waaw, moo tax nag du ma xuus ba xuus ci ay mbiram, foofu laa mën a yem.
Mais yan sarax nga gis ni donte lépp mu mënee su ko wax, loo koy mën a baaxee loo xamante ni tey war na ko mën a def pour mën a gën a aar boppam ak palaasam?
Waa, xam nga loolu Ndiaga Sarr na jug ci boppam rek, jeexal na wax. Tey jii li ma ko mën a may mooy ba wax ko li nga xamante ne na bàyyi xel vidéo bi may wax, te askanu Sénégal nañ ko jël tas ko fépp ci internet bi, bés dina ñëw dinañ ne sëñ Xaadim waxoon na ko.
Laa ilaha illallah.
Foofu laa mën a yem ak moom. Waaw, Jojo Ngolo foofu laa mën a yem ak moom. Jamono jii nag mu ngi taxawee donkaasi gi, ñi ko joxutoon bopp jox nañ ko bopp, këram a ngi yëkkatiku, ku nekk naan diw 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 diw, te loolu baaxul ci moom. Na nëbbatu, na nëbbatu ci internet bi comme nam ko daan defee, te mu jug si boppam bu baax. Maa la wax lii tey.
Kon nam doon def avant place bi di taxaw, yenn yu ci bari lu mënta feeñ daal, lu mënta ñàkk feeñ, waaye lu ci bari bu ko mënee nëbb bañ koo fésal moo gën ci moom.
Moo gën ci moom, te dafa am ñu mu raw.
Dëgg la.
Ña nga xamante ni dañoo nekk, dafa newoon seen ginnaaw, da leen a raw.
Laa ilaha illallah.
Te jamono jii may xamante ni njaay mi commerçant bi dafa bëri yàqante.
Dëgg la.
Ku si jugul sa bopp taxawoo dëgg muy Jojo Golo, ma dem ci kanamam dina dégg li ma koy wax. Waaw, lii daal laa amoon si li ma koy baaxee, na jug si boppam bu baax a baax a baax. Man nag li may wax, wax naa ko moom, bu ko déggee ay mbokkam nañ jug bu baax ñu taxawu ko. Maa wax lii.
Balaa ay yàqu-yàqu di jóg di jëm ci kawam.
Waaye balaa ndog-ndog di am nga naan ma jëm si kaw. Ndog-ndog laa la wax, yaakaar gu tas.
Sëñ Xaadim, li ngay junj doy na waar de, man de say junj dama ko.
Déggoo ma la, yaakaar gu tas laa la wax lay am. Bu jugul ci boppam dëgg, yaakaar gu tas lay am, ndax dina am xeexu ginnaaw. Waaw, maa ko wax, téere vidéo bi dina ñëw.
Kon day waa këram nañ jug ci moom. Man li may faral di wax rek, sëñ Xaadim borom réew mi ku neex a jëflanteel la, ma nga fële sa Yoff Line. Nee naa ko woowul kenn, waaye man Ndiaga Star saa yi ma defee vidéo damay bëgg ngeen jëflanteeg moom, ndax ku am ku mel ni sëñ Xaadim ci xar baax li ko Yàlla may ci xam-xam, jaadu na, waruñu ko yemale suñ bopp, war nañ ko partager ba képp koo xamante ni rek sa njariñ ci moom nga mën cee mën a jariñu. Sëñ Xaadim borom réew mi, yaakaar
Waaw, dafa leer te Ndiaga Sarr ma baaxee waa diaspora bi. Am na ngelaw gu fa dugg, am ñoo xam ne waa diaspora bi dañoo tëdd feebar, ñi ñuy faju lu bëri. Ku jugul sa bopp ci diaspora bi ba diaspora bi fu mu wër, di ngeen dégg lu ngeen mësul dégg ci diaspora bi.
Loolu
Ay keesu néew dinañ wàcc ci Sénégal.
Laa ilaha illallah.
Li may wax nii téye ko, dina ñëw.
Ay keesu néew jóge ci diaspora bi di wàcc ci Sénégal.
Dina am ñoo xam ne dinañ am naqar, ndaxte am nañ ñu fa nekk ñoo xam ne dañoo feebar.
Ci diaspora bi.
Waaw. Am na ci ñoo xam ne dañoo feebar te seen tawat dañ leen sànni ay mbir, te seen tawat ay ngelaw la. Ñu si bëri seytaane da leen tëy, ñu si bëri dañ leen a yàq ci diaspora bi.
Maanaam feebaru wàllu ñaan la daal.
Waaw, nañ jug seen bopp bu baax waa diaspora bi. Ñu si képp ku ci feebar bi dégg sëñ Xaadim borom réew mi, jugal sa bopp.
Laa ilaha illallah.
Man maa la ko wax.
Sëñ Xaadim, dëkk bi toj na de, li ngay wax ni doy na waar de.
Waaw, dina ñëw.
Bi dañoo bokk ci.
Ndiaga Sarr, teel vidéo bi day ñëw.
Allahu akbar.
Day ñëw.
Sëñ Xaadim, waa diaspora bi defal leen ñaan, ñooñu dañoo bokk ci ñun te jàmbaar dawul dafa daani dooleem.
Waa diaspora bi dama ne moo tax ma leen di baaxee di. Maanaam moo tax ma leen di wax képp koo xamante ni jamono ji yaa ngi sant sa ngelaw, bul yaakaar ne lépp hôpital la, jugal nga daw dem ci maamun yi ak foo mën a dem, même boo ñëw ci seen Xaadim dama nga faju ji.
Dëgg la. Ci
Owuñ kenn. Waaye ku ñëw xam ne da nga fi fekk lu leer nañ. Leer na.
Loolu de en tout cas diaspora bi ñu ngi leen di wax nañ gën a bàyyi xel vidéo bi ñuy def nii ci jàmbaar.
Oh, sama téléphone fay na.
Ndeysaan, sëñ Xaadim mu ne laa ilaha illallah. Ayca, mi ngi noonu Jàmmaarloo TV, sëñ Xaadim moo doon wax noonu. Malheureusement téléphone am moo mujj fay, ba tax na mujj ñuy yeggale dëgg-dëgg waxtaan gi nga xamante ni moom lañ bëggoon a def ba jeexal ko. Wax na ci soxna si nga xamante ni mooy Jojo Ngolo, yaakaar naa ni dégg ngeen lim ci wax, mais ñi ngi doon bëgg a dugg ci ki nga xamante ni mooy Lisa Tine mi nga xamante ne ay mbokkam jaaxle nañ, tiit nañ, nekk ci tiis ak naqar goo xam ni xamuñu seen doom mi ngi dund, xamuñu seen doom ci lan la nekk depuis 2019 ba léegi. Sëriñ Xaadim borom ndaay borom seet mu leer bi xooloon na ko ba am lu ma ci junj lu doy waar, ba loo xamante ni tey jàpp naa ni tegtal yooyu bu ko ay waa kër ki nga xamante ni mooy Lisa Tine defee, am naa yaakaar ñu gis seen doom, ba tax li xew ba tax ki ko defit am naa yaakaar yoon daal di koy teg loxo, ndax njortu nañ ni wàllum ñaan, wàllum mystique daf cee bari doole loolu loolu loolu, ba tax na sunu état sax pour mu jëflante ceeg ñoom wala mu wax ci mu xaw a nekk lu doy waar. Waaye dañuy tegagum fii suñu baaraam, amaana fii ba ngoon wala ba suba buñ jotaatee Sëriñ Xaadim dinañ continuer waxtaan bi mu dugg ci ki nga xamante ni moom mooy Lisa Tine.
Doomu dëkk bi, doomu Sénégal, ndax sunu njaboot la, ci ñun la bokk. Dañuy ñaan Yàlla fi mu nekk mu nekk ci jàmm, mu ñëwaat ci ay loxo waajuram, ñëwaat ci ay loxo mbokkam. Woy leen di abonné Jàmmaarloo TV saa su ne, ni ko Njaga Star di defee, seen xarit, seen doomu ndey, di jël Sëriñ Xaadim borom réew mi nga xamante ne lépp lu xew ci réew mi da koy seet ci seet mu leer gu wér te wóor, doog koo mën a wax fii ci Jàmmaarloo TV. Yéen ñi soxla numéro am, numéro bi ngeen di gis ci écran bi mooy numéro Serigne Khadim borom réew mi. Ma nga fële ca Yoff Layeen fi ñuy jullee appel bi, foofa taxaw laajte kër Sëriñ Xaadim borom réew mi, ñu wan la ko. Jërë ngeen jëf, woy leen di partager te abonné. Lépp lu jëm ci wàllu xarfa xuufa ak débat dépp, wàllum seet, boo fi nekkee boo fi nekkul, daf la koy defal. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, dégg ngeen li Sëriñ Xaadim wax, kon jug leen ci seen bopp bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ni baaxee na leen ko, ndax moom diaspora bi ay xaritam lañ. Bërki Dembo Njaay bi ñu koy sargal, gis nga waa diaspora bi ñu baree baree bari ñoo ci def ay témoignages. Kon jërë ngeen jëf, woy leen di abonné Jàmmaarloo TV, woy leen di abonné Jàmmaarloo TV, jërë ngeen jëf.